Asalaamaaleykum la famille, maa ngi siyaar sama fans yi, maa ngi bëgg ñëpp. Dafa am loo xamante ni dama ko bëgg partager ak ñi may bëggee. Man mësumoon xam ni que am na doomu aadama yu soxor comme nii. Nit defu la, waxu la, ngi bëggal nit ñi, nga koy gis muy dem nii rek, am joie de vivre. Am ay góor yu fexe ba ne la demal nga génn ak Tafi pour nga yàq ko. Nga ñëw ci man, ñuy génn tey, ñuy waxtaan. Ok, amul problème, nit kese la, nit kese la. Man jigéen dama ko fonk, dama ko respecté. Am na nooy ñëwee ci man, dama lay yërëm. Pourquoi pas je sors avec toi, génn ma kenn. Ça fait un bail j'ai pas de copine. Tey gel bi ñëw na nekk ak man, ñu ngi waxtaan appel vidéo. Léegi mu jël sama vidéo yi ñuy waxtaanee man ak ma appel vidéo. Yàgg na bi ma dalee envoyé ay vidéo, ma koy suturaal, ndax man duma toroxal jigéen. Sama yaay jigéen la, ku ne xam na ni xam na fi ma teg sama yaay. Kon duma toroxal jigéen, ak lu ma jigéen mën ci def dama koy gérer. Mais gel bi jël sama vidéo envoyé ko Kocc. Kocc woo ma di ma chantage, di ma wax du n'importe quoi. Ma ne ko nag li may chantage aw ma ko, jëlal sama vidéo nga dugal ko, nit ñi bàyyi ma, nga yàqal sama àdduna, amul benn problème. Mais man je pense que tey bégal jaamu Yàlla yi may def tey ba man je pense que tey damay bégal nit ñi rek te Yàlla tax. Mësuma def luñ may xeebee, jamais. Di tax may jooy nag, man maa ko xam, ndax damay jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla. Fama, Fama, da nga dugg ci man pour yàq sama life. Yàlla na ma Yàlla àtte ak yow. Yaa dugg ci man, génn ak man, yaa dem jël vidéo yi joxaat ko Kocc pour yàq ma. Amul benn problème, jéggal naa la ci xol bu sedd guy. Maa ngi xaar vidéo yi, heure buñ ko dugal baax na, na ma ñëpp bàyyi. Sama xolu yaay dina metti, amul problème, nit kese la, mais dina ma jàngal lu bari sama àdduna, dina ma jàngal lu bari sama àdduna. Dama am lu ma metti trop, barki Seydina Muhammad, mais Yàlla
Ma ñàkk sama ndey ak sama baay, Yàlla bu ma tekki ci àdduna, Yàlla bu ma taral sama yaay. Sama yaay duma ko waat ci ay affaire ñàkk fayda yi, jamais. Gel bi dafa ñëw ci man ne daf ma nopp. Ma ne ko man sama yaay laa nopp, comme yi may foowee rek ak sama fans yi, comprendre nga. Mu dem ba convaincre ma ne ma daf ma bëgg te Yàlla tax. Nekkate yow dafa comploter ak Kocc. Kocc message na ma ne ma Tafi ak ni nga mel si moo si TikTok bi, yaay def appel vidéo yi comme ça. Ma ne ko man gel bi sama kii la, copine la, dañuy génn. Yàgg na may envoyé ay vidéo xool intime, ma koy muñal, ma koy suturaal, du moins ma naan muñal. Kon tey àdduna du yàgg ba ma jël ay vidéo am di ko wane, parce que sama yaay jigéen la, moo ma jur. Mais gel bi nee na daf may chantage, nee na dafa jël vidéo yi jox ko Kocc. J'avoue, def nañ appel vidéo maak moom, j'avoue. Te bu génnee amul problème, góor Yàlla la, waruma góor, jigéen laay wër, comprendre. Nit day juum, te jàngal na ma lu bari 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 bari. Voilà, gel bi je pensais que mooy ku baax la. Nee na ma Almadi la dëkk, photo mi ngi nii. Man du ma tricher, man du ma wax lu nekkul ci man. Dama am lu ma metti trop, moo tax ma dénoncé ko. Voilà, parce que gel bi neen dafa bëgg yàq sama carrière pour nit ñi bàyyi ma et tout, nit ñi xam ni que man baaxuma et tout. Voilà, mais moom moo ma doxaan, mu nekk sama copine. Donc tey je pense que tey moom am naa droit dund ak moom intimité. Voilà, donc tey moom bu demee ba bëgg tey jël samay vidéo tas ko, amul problème, damay jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Mais moom vidéo yi ma envoyé, àdduna du yàgg ba ma dugal ko, ndax sama yaay jigéen la, moo ma jur. Anyway, am problème, Yàlla moo fi nekkal ñëpp. Awma benn intention bu bon ci mooy ci moom. Barki Cheikhul Khadim, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow Fama.
Asalaamaaleykum sama fans yi, maa ngi baalu ak ñëpp, maa ngi baalu ak ñëpp. Tooñ naa, maa tooñ, parce que tey ñu génnee say vidéo rek dafa metti. Tooñ naa sama fans yi, tooñ naa sénégalais yi, maa ngi jégalu di tuub. Mais kaamilu alxuraan laa yor, kaamil duma ko kafe, duma ko fowe. Jullit laa, Mouhamadou Moustapha Ndiaye laa tudd. Peut-être showbiz moo demee nii, showbiz moo demee nii. Fama Diallo, xam nga ndax yaa ngi may dégg ou pas? Fama, Fama, yaa dugg sama vie, gëmloo ma danga ma bëgg, gëmloo ma danga bëgg sama yaay, gëmloo ma danga pare pour jàppale ma. Fama, nekkete yow dañ la yónni pour nga détruire Tafi. Jéggal naa la ci xol bu sedd guy. Maa ngi say vidéo, duma ko dugal. Je respecte ma mère, dama respecte jigéen, duma mës a def lu ñaaw. Yow yaa ma sañ def li, dama koy muñ. Amoo benn gañe woo si dara lii lu dul freiné Tafi. Fama, say message mi ngi fi, message yëpp maa ak moom. Ba nga ma capturé ba pare, danga ma envoyé message ne ma mission accomplie. Yàlla bu ma tekki sama àdduna, mission accomplie nga ma wax.